Réew la moo xam ne boo duggee da ngay defe ni amul borom, waaye buñ la soxlaa nga xam ne am na borom. Da ngeen di fexe ba xam ne ci loo xam ne nii buñ leen soxla ci loo xam ne nii dañ leen cay sonal. Te loolu nga wax, der bi dafa yàqu ci lu bari, waaye nag xol yi moom Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa dama daa wax ni yéen ñii di yàgg na maanaam ku bañ na nga jox ñu ne lu tax ma ne li tax dañuy roy sa maam, ndax dañuy loo bëgg a doon doon ko moom. Seen xol yi ñu nuru seen rek ci nekk. Ah, Cheikh Ibrahima nii la man, kon nii lay solo, nii lay comportement, waaye lu ci dàq nag mooy nga ànd ko jub seen, ndax ak kilifa bu nekk bu sañoon ku aju ci moom wala ku bokk ci moom ci yoon wi day nekk ci bànneex ak jub. Loo xam ni dala ko yàqal rek bu ca dugg. Man de fi mu ne nii bu ma amoon, bu ma leen gisoon ak comportement bu xaw a doy waar, ñàkk ma fay la, kon du ma ñëw de. Damaa tàmm nag ñii nga xam ne ñoom laa yar. Bëgg naa koo xam ne kii dafay ànd ak yoon wi fu mu dem ñu xamee. Ñii ma gis dafay loo xam ne dépassé na. Waaw, sëñ borom daayira itam, sëñ Ndoye Baara, maa ngi sant ci ñëw bi ci barab bi nga xam ne seen barab la. Yàgg nañ leen fee fekk. Maa ngi fii laa njëkk 91 laa tàmbalee tukki ba nag di sëñ Mbàkke Soxna moom mu tudd passeport bi fokk ma tukki toppatoo sa ñu ci àll bi ma dama noonu dem du ma tukki, waaye gis naa tukki bi li mu jëriñ, ndax fu ma dem gis naa fa ñoo xam ne ni yokk naa leen ci yoonu Cheikh Ibrahima, dolli ko nañ. Fu ma fi dem rek gis naa fa ñoo xam ne ni ci comportable yokk na. Boobaag léegi ñu ngi xaw a def diir. Ñu ngi nuyu mbokk taalib yi fekk ci jotaay bi itam, sama mbokk kër sëriñ bi sëñ Mbàkke Soxna itam ñu ngi di nuyu ak kër sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ Ablaye, ñu leen di siyaare te xam ne yoonu ay bànqaas la rek, waaye dàtt bi moom sëñ bi rek.
Leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal gu mel ni yow Faal ma seefu koo gis.